Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ma ala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe soppe Soxna Fatima Lo bu Touba, macha allah, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di leen ñaan Yàlla tawfiq fi dunya wal axira. Di jiital ci nuyu suñu yaayu tedd yi, di nuyu yaa seyda yi fi nekk ak membre bi yëpp. Ñu ngi leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay, di wax ni ñëw nañu tey ak yéen ci suñu thème bi nga xamante ni dañ ciy ànd ak suñu soppe bu mag bi di Seyda Fatima Lo bu Touba. Comme ni ñu ko xamee, émission bi incha allah bëgg nañ ko di ko def ci àllarba bu jot ci waxtu bi. Dañ ci ànd ak Seyda Fatima Lo, tànn thème boo xamante ni thème bu ñu war a waxtaane la ci biir néegu sëy, incha allah daal di ci waxtaan ak mbokk yi. Kon tey incha allah di suñu ndénkaane ci néegu sëy, Seyda Fatima Lo war ñu ci waxtaanal ci thème bu am solo, muy rëy gi nga xamante ne jigéen da koy rëy ci biir néegu sëyam. Bu rëy nag moom buñ ko waxee mu doon jikko boo xamante ni jikko bu doy waar la, ndax jigéen ji bu fekkee dafa rëy ci biir néegu sëyam, lan la ko mën a jural, ak ndax dana tax sëyam boobu nekkinam ci biir sëy ba daal di neex. Incha allah tey thème boobu lañu Seyda Fatima Lo di waxtaan, ñu ko ñaanal borom subhanahu wa taala may ko lu kawe njortam ci waxtaan bi. Kon Seyda, ñu ngi lay dalal ak jàmm. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan wa marhaban biki.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi di soppe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ne kaddu yi Yàlla leen fekk ci jàmm, muy jàmmi borom bi nga xam ne doomu aadama bu yewu moom ngay ñaan Yàlla may la ci lu bare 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 bari ak mboole mu jullit. Mbokk yi, ñuy ñaanal ñi jiitu, yal na Yàlla suñu boroom xare leen aljanna, jéggal leen seeni bakkaar, foofa gënal leen fii ñu jóge, dee di seen noflaay. Waaye ñu bàyyi xel rek bu ñu waññeeku waatee, xam ne àdduna du kër, dañu fee jaar rek, ab jaar-jaar la boo xam ne kenn ku nekk war naa bàyyi xel li tax nga jaar fi ak fan nga jëm ak lu tax nga jàdd fi. Kon ab jàdd jàdd la rek bu fi diiru tuuti rek as ndiir, ndax lu at yi bari bari day dem ba mel ne ñaari fan nga dund te fekk yoo dund nga at yu bari. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, dangay gis doomu aadama ni muy mel bu nekkee ci ak njànqam, macha allah, dem ba dugg néegu sëyam, commencé am njaboot ga, macha allah, bu njaboot ga màggee ni muy mel. Kon ñetti période yooyu moo fi nekk, muy ak njànq, ak njeeg, jëm mag. Macha allah, tabaarakallah, ñetti yooyu doomu aadama war ko bàyyi xel, ndax mooy point yi nga xam ne ku ci jaar ba paase ko te amooy défaut. Waxuñu ne nit du juum, loolu amul. Il faut nit ku nekk da ngay juum, ndax nit nit rek la. Waaye défaut yi nga xam ne mooy nekk ci biir kër gi wala ci biir néegu sëy bi, nga di ko moytu bu baax, ndax ëllëg bis bay dem te duutu dellu si, loo ca def kooka aju na, bu ñëwee yaa ko fekkiwaat. Kon boo demee ba réccu ñëw ca, dalay wër rek nga di ko dund, waaye dutoo ca mën a jot. Kon ñu bàyyi xel ne àdduna lépp noonu la mel. Nañu Yàlla musal ci lu ñuy def di réccu, nañu Yàlla musal ci seytaane, waaye nañu Yàlla sàmm ci sàmmam gi moom yaa rabbi, moom mi nga xam ne moom rek a mën a aar doomu aadama. Yal nañu aaral boppam ba ñu nekk ci lim bëgg, di sori lépp lu muy tere, ndax loolu mooy suñu njariñ. Mënoo liggéeya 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 liggéey ba jariñ ko dara, li mu yor du jeex, mën naa jox ñépp bañ doyal te du laal ci li mu yor dara. Kon kenn ku nekk na xam ne boppam lay liggéeyal. Kuy Liggéeyal sa bopp nag war a xëcc lu baax, ndax lu baax la moo lay arrangé. Kenn bëggul lu bon, kenn bëggul lu bon, kenn bëggul safaan ba. Ku ñu wanoon na yow li nga liggéey tey ci journée bi yépp dara baaxu ci, boo dees goro doo nelaw. Kon mbir mi ñuy jaamu Yàlla géeg yépp rek noonu la mel, borom bi rek moo xam ka baax le. Kon yal nañu suñu borom jéggal suñuy bàkkaar, nangul ñu suñu jaamu Yàlla te saxal ñu ci. Mbokki jullit yi, ba tey ñu fàttaliku ne ay jullit lañ, ñun ñépp ay jullit yu mat sëkk lañ. Te jullit bi dafa war a am nu mu mel, nañuy bañ a fàtte melokaan woowu. Bu dee soxna si am na lu ko Yàlla digal ci yaramam, muy muuru, muy bañ a xat, mu koy bañ a defe foo xam ne ñooña waruñu koo gis yaramam. Dem na ba yi nga xam ne moom lay génnee du bokk ak yi nekk ci biir kër gi, du bokk ak yi nga xam ne moo nekk ca biir néeg ba. Te benn bu nekk jullit bi war na koo jaral mu xàjjale leen, ndax bu nekk milieu. Kon macha Allah, ñu daal di ñëw nag ci thème bi, mu nekk lu am solo di wax Seyda, macha Allah, Seyda Mariam, ñi ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu sàmmal ñu ko. Waaye Umu Xasan ñi ngi koy nuyu, di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu sàmmal ñu ko. Kon ñi ngi ñaanal Seyda yi fi nekk yépp, di nuyu yaay yépp, di nuyu soppe yépp. Ñu daal di ñëw nag ci thème bi nga xam ne rëy gi nga xam ne soxna da koy nekk ci kanamu borom këram, lan la koy jural ak yan mbir moo koy saafara. Macha Allah, tabaarakallah, mbokk yi, ñu daal di dugg ci thème bi nga xam ne mooy rëy. Aouzu billah min asheytaani rajim. Dañoo war di ci muslu, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu muccal ñu ci, ndax mooy suñu jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xaddis na jullit bi nga xam ne am na dara ci xolam lu toq rëy, wala fépp boo xam ne mi ngi ci biir xolam ci rëy, kooko du dugg aljanna. Kon loolu lu mat a moytu la. Jikko bu garaaw a ngi noonu ci koo xam ne ni yor nga ko. Te mbokk yi, ñu gis ne rëy rëylu dafa am ci yum la mën a dal yu baree bari. Mbokk yi, nekkal ki nga xam ne Yàlla wërsëgal na la, kooku bu fekkee alal jee tax ku lay seet dañ koy xaarloo ci bitti mbaa ñu di ko yendal, di la utal heure, te fekk doomu aadama rek ngay seet, te ak a ñàkk solo. Kooka dafa dem ba alal ja mu mel ne koo xam ne da koo aj fenn, ndax koo koy kay seet de daanan daje te dara du ca am, ndax booba ku nekk yaayam ak sa moroom. Waaye day rëy rëylu ndax alal ja. Dafa am alal joo xam ne da lay indi ligu rëy rëylu, mooy ak tiitaru rek, ak yëg goo xam dañ laa war a rang di la di laaj heure ban ngay ubbi ak kañ lañ lay mën a gis. Yooyu yëpp da ngay gis doomu aadama di ko joxe charte. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Doomu aadama dafa war a oyof bu ko mbokk jullitam di seet, ndax dara lu fi jar rëy rëy lu amul. Te mbubbum rëy moom borom bi rek a ko yeyoo sax nag. Jaam bu ko sol danga ko summi, ndax dina diis lool, te foo toll ñu lay raw nag. Ku rëy day diis, ndaxte yow fu nit ñi mën a jëm rek yow dinañ la jiitu, ndax balaa ngaa jóg ak diisaay baag la nekk ca yow. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye bu ñu ñëwee nag ci rëy gi nga xam ne moo nekk ci biir néegu sëy, mbokk yi, da ngay gis ne soxna yu bari mën naa ne ñàkk nañoo xam xëy na point yi nga xam ne moom la ñuy sëyee, waaye rëy gu metti xañ na leen lu bari ci seen bëggeelu borom kër. Mbokk yi, nga ñëw ci góor gi, ndeysaan, rëy rëylu gu mu am ak nu mu toll yóbbee na ko soxnaam dem ba découragé ci moom, ndax sonn ci li nga xam ne mooy rëy gi nga xam ne def na ko. Mbokk yi, dem na ba kanamu boroom këram, lépp loo xamante ne bii oyof a koy def mu firi rëy, ndeysaan, te du ko yëg, fekk ma ngi koy yàqal lu bari. Macha Allah, boo rëyee te nekk fekk yaa ngi ci biir néegu sëy bi, conséquences yi nga xam ne mën na la ko indil, muy ku góor ki di ku jigéen ki. Ñu njëkkee ci soxna si.
Mooy yow mi nga xam ne biir néeg bi yow yaa war a commencer di teg xarakaat yëngu yi nga xam ne dafa war a ànd ak li ngay bëgg a jëf ci borom kër bi. Te yow rëy ngaa yëkkati sab loxo rekk wax ak sëriñ bi, wala rëy ngaa jóg fi nga toog fekk si ko, wala rëy ngaa def loo xam ne nii dalay leer ne lii lu oy ku oyof rekk a ko man. Kooku conséquence yi mu lay indil day mujj ne man sama soxna si li ñuy wax ci néegu sëy yépp gisuma ko ci moom, te fekk na rëy rek moo ko ko teg. Da ngay gis ku xam lool ni ñuy sëyee, waaye dafa rëy ndeysaan. Gis nga ñëw fekk borom këram mu toog ci wetam wala mu tëdd ca kawam, rëy na ko. Guddi jot nga war koo jege, du wëlbatiku de, day xalaat na man kii moo ma war a fekk, rëy na ko, du ko fekk ji ndax daka rëy. Yooyu problème mi ngi ñëw ci biir néeg yi, góor ñaa koy dund, jigéen ñi di ko dund. Góor it jigéen day indi feemam mu yor ku yëngu ndeysaan, macha Allah, xam ay pointam, waaye ki mu koy defanteel daa rëy a def loola, muy doon lu metti nag, ndax la nga namm ba dajale ko ba bëgg ko ci sa waay mu rëy, dalay baare lu baree bari. Rëyu jigéen nag moom ci góor day ruusal ak mbëggeel, ndax la nga war a def lépp doo ci nekk. Te nit ki bu ñu ko indee ci biir kër bi bàyyiwuñ ko fi rekk ngir mu toog toogaayu bébé, déedéet, dafa am loo war a travailler ci sa borom kër, sa diggante ak sa borom kër. Te am na ci soxna yoo xam ne rëy a tax duñu ko def. Da ngay gis soxna yoo xam ne rëy dina tax ba duñ sol sax lu ñuy fanaanoo. Da nga gis soxna yoo xam ne rëy a tax duñ taalub làmp. Da ngay gis soxna soo xam ne du mën a wax sax yenn baat yi boroom këram. Loolu yi nag mooy point faible bi nekk ci biir néeg bi. Su ci dundee lu yàgg, mbëggeel gaay ruus. Dangay dem ba génn ca xolu boroom kër ba, mu teg la fa rekk. Yow ngay sëy ak jëmm ji, waaye xol bi moom jox na ko keneen. Lu la ko jox? Rëy. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am na jigéen ñoo xam ne rëy nañoo lal yenn ci bagage yi biir néeg bi, rëy nañoo génne yenn ci bagage. Buñ demee ba mel na leen neex sax, làmp ba day fay, xalaatuñ ko ci seen àdduna. Moo ne foofa lépp a dagan, te noo ko dunde rekk ak waa ji noonu ngay continuer. Am na jigéen ñoo xam ne ne yëkk njëkk a fekki borom kër bi, loolu dañ koo rëy, te kat lépp la ñuy def, li ñu war a def lépp dañ koy def. Waaye ndeysaan bu ñu laalee lal bi dañuy tëdd rek di ñëkk naan naa ko jëkk di xalaat. Waaye fekk na yow yaay ki nga xam ne yaa war a cokkaas. Da ngay gisit nag góor gu rëy nga cokkaas ko, mu ne la man de tey dama sonn. Ah, dama sonn jëna bu baree jigéen ja day découragé. Kon mbokk yi, rëy baaxul ci ñoom ñaar ñi sëy. Rëy yi mënuñu koo dugal ci biir néegu sëy bi. Macha Allah, tabaarakallah, borom kër dina woo soxnaam, am kàddu yu neex yoo xam ne góor a ko war a wax soxnaam, da koy rëye def. Dina romb dara war koo jënd indi, waaye day defe ne soxna saa ko war a jënd indi. Am na góor ñoo xam ne dañoo rëy ba duñ defal dara benn cadeau seen soxna, xalaatuñu ko. Rëy nañoo def loolu ndax defe nañ ne suñ ko defee ñu yeb leen, du kàddu gi leen Yàlla dénk jigéen ja da koy jëlaale. Déedéet. Loolu tamit day dem ba jigéen ji muy indil ko découragé, waaye tamit day dem ci bu dee jigéen ji ci góor gi day dem ba day génn, day raxas mbëggeel gi nga xam ne moo nekk ci xolu borom këram. Kon mbokk yi, rëy noonu la nekkee li nga xam ne baaxul. Ab jullit moomu ko. Nit dafa war a oyof ci biir néegu sëyam, oyof ci borom këram, oyof ci ay jëfam, oyof ci ay waxam, oyof ci ay jëflanteem ak doomu aadama yi. Loolu moo koy may li nga xam ne mooy xeeñ kii kat jigéen la. Kon nañu xool ba xam suñu bopp ñun ci ban fànn lañu bopp. Soxna si déglu lii, yow yan nga xam ne mënoo koo def ci sa biir néegu sëy ndax rëy, yan ngay nekk di xalaat di ko sikki sàkk naan su ma ko defee sama borom kër damay indi problème, danaan kii moom est-ce que jigéen kese la, wala man kii ki ma yor est-ce que baax na. Déedéet, foofa lépp fa dagan, loo fa indi war nañ koo mën a récupérer. Waaye nag mbokk a ngi nii nag, Jonge lool, macha Allah, xam bagage yi jigéen ñi lool, xam ni ñu koy defee. Waaye ki mu yor dafa compliqué moom. Ñu naan daa compliqué, dafa rëy. Rëy naa wax sax soxna si lii da rafet na, macha Allah. Rëy naa njëkk a riir wuti ko, loola sax rëy na ko. Waaye dañuy wax waaye dëkk ak góor gu rëy ak a metti. Jigéen juy ndaalay bagaasam, lampam yépp ay fay, da koy fay. Rëyu góor day fay jigéen bam jeex tàkk. Rëyu jigéen nag, macha Allah, day raxasu mbëggeel ba mu set wecc. Kon ci kenn la baaxul. Boo rëyee ci doomu aadama yi nag, ñoom amul benn doomu aadama booy won ak diis ak rëy mu dem ba xam ko di am di man ci yow dara, du am lenn lu muy roy ci yow, ndax da dul gis jikko yi rafet ya, rëy gaa koy moo koy làq. Kon mbokk yi, rëy du ay caaxaan. Rëy dalay tayelloo. Rëy day jàpp sam xel di ko découragé. Rëy day dem ba la nga waroon a def mu raw la. Rëy day indi ak réccu. Te da ngay gis ñoo xam ne yàgg nañ ci seen néegu sëy, nekkoon mag di sëy, tey dañoo dem ba seen jamono ñu fekkewaat jamono ji, rëccu nañ lu bari ci seen néegi sëy ya, ndax am na yoo xam ne xalaatuñ ko woon a def. Ñooñu ñun nii ñu ñemee, ñañu njëkk ñemewuñ noonu woon seeni borom kër. Kon mbokk yi, ñu xam ne jamono ji fi mu toll, rëy ci boppam du fi am place. Néegu sëy nag moo bindoowul sax nag lii di rëy di fa dugg. Néegu sëy ñaar yi dañ leen di bàyyi ca bitti, tëj néeg bi, mooy rëy ak kersa. Kersa dañ ne nga am ko ci bitti, waaye biir néeg bi boo ci amee kersa dara du dox, ndax foofa ya ñu fay def ak manifestation yi méngoowul ak am kersa. Waaye ñàkk kersa ci sa boroom kër, ñàkk rëy ci sa boroom kër, dina tax li nga bëgg a jouer lépp nga jouer ko. Ndax xam nga néegu sëy dafa doon loo xam ne jigéen ji ko bëgg a jouer dëgg day am na mu mel. Waaw, day yor bagage yi jigéen, boo ko xoolee xam ne kii jigéen kese la. Góor danaan jàkk soxna jaxasoo bu yàgg te du ko yëg. Lu tax? Am na ak ceytaane goo xam ne mi ngi ci moom, muy genre jonge xeet googu nga xam ne da koy man mat ko sëkk soxna. Ñu naan yii kii de moom mooy liyam de, moom koy bu koy séen rek lépp lu mu doon def bàyyi na ko, bëggul kenn, kii rek la bëgg. Soxnaam yépp da leen fee dijj rek, waaye kii rek la bëgg. Loola dafa am lu ne ci jëmm ji loo xam ne ci njongete lay génne. Waaw, kon nag loola dafa mat a am te dara du ko maye lu dul ñàkk rëy, oyof tooy, loo bëgg a def def ko. Am na nu borom kër bi di yaroo di rëy, da ngay dem ba dindi ko, ndax loo ko bëgg a def bu la nee nangam nga commencé di def say mbir, doo ko lijjanti. Bu bañee lee nga ñoddi la ca des, bu dawee fee nga dab ko, day mujj ne day mel ne kër néeg bi moom daa am leneen lu ci xew. Déedéet, noonu rek nga mën a def ba mu jóge ci. Waaye soo ko toppee ca seddaay ba xëcc ci njeganaayam caractère, loolu yëpp rëy ko ko yóbbu, waaye li ngay def neex na ko. Waaye balaa caa génn nag, kuñ koy defanteel lay doon, te defante ba nekk koo xam ne day jonge lool, yor bagage am yoo xam ne nii fu mu jaar wax ak moom. Jigéen am na melokaan wu muy mel, benn góor bu koy naan jàkk xool di ko bàyyi noonu amul. Moo tax il faut na nga am nag sa matukaay. Kii sëy te amul matériel it, ndeysaan, néegu sëy baat nag dara. Il faut nga am sa matériel. Matériel yi doxal mbir yi, nga xam ne moom bu yëngoo mbaa mu jóg mbaa nga defar ko teg ko, ku ko ne sikk xool danga ne ah, tey am na lu xew, tey moom am na lu mu bëgg moom. Kon nit ku nekk war ngaa bàyyi loolu xel ci ñi nga xam ne ñoo ngi ci néegu sëy. Boroom kër bi tamit war naa bàyyi xel soxnaam ba bouton yi mu ko indil yépp mu ñeme ko koo taalal. Waaye boroom kër bu la njëkk a aju ca kaw, am na ñoo xam ne wax ak ñoom sax doo ko ñeme. Am na yoo xam yu bari mbaa nga dégg ko ci say xarit, mbaa nga déglu leçon bëgg koo def, danga naan kii ñemewuma koo def loolu, te fekk ne yoo loola yépp mën naa bokk ci biir néeg ba. Kon daa rëy ci boroom kër lim koy indil mooy découragé ak jigéen, te jigéen ju découragé sëyalatu la dara, lu baax du ko def. La mu waajoon lépp da koy teg ci suuf, ndax gisul kim koy defanteel, fi mu ko bëggee amewu ko fa. Yal nañu Yàlla musal nag ci jigéen ju découragé bëgg a dund ak góor. Kooku mat naa moytu bu baax a baax a baax, ndaxte dara lu baax duutu ko fa liggéey. Bu la xasee ba paqueté, nit mënu koo dëpp, ma ngay xalaat leneen. Waaye góor gi nga xam ne moom noonu la mel, nga xam ne moom dafa rëy, kooko tamit Moom it conséquence bi muy am ba rëcc na li nga xam ne mooy soxnaam, découragé loo na ko. Moo ne mën naa dem ba jëmmi jamono ci suñu jamono yii mu yewwuwaat, gis, dégg, jàng, déglu, xam, day changé. Bu takkee keneen indi ci kër gi nag day daal di commencé lu mu lànkoon nangu ko ca kee. Fekk yow fa nga jàppoon rek nga jàpp, ginnaaw kii musta bëgg lii duma ci dugg. Déedéet, fekk na nag mu ngay dund lu mel ne lu ma la mënta wax. Loolee nag la du mën a nettali ndax moo ko bañoon. Kon na mu def ba am ko daa takk ci gone tey yi rek. Na mu def ba am ko daa toog di ko seetaana, di ko suivre, di ko dégg ay xaritam di wax. Ba mu demee ba gis kum koy jëflanteel te yow fa nga newoon jóge woo fa, ba tey mbir maa ngay jeex. Kon ma ngi lay jox rek yow la nga méngul, ba tey yéen a nga ci rëy ga. Déedéet, nit day teggi tànkam. Nekkuma ci lii, boo dégloo leçon bi tey, nekkuma woon ci lii, danaa ko teggi nekk ci lii. Dangay gis fii ñoo xam duñ taalub làmp ci biir néegu sëy mukk ci àdduna, te lu ko fi jar. Foofa ka nga nekkal, subhanallah, foofa dara nekku fa, loo fa def baax na. Te am na ci yoo xam ne góor ñoo xam ne lu mel noonu yi mooy li ñuy wër, boo ko deful it yeggoo leen fenn. Te la ca des nag dara jaru ko. Jigéen dafa war a nekk nag jigéen. Booy sëy nga xam ne da ngay sëy, boo bëggee reposer nga wax ko ko, mu doon message yoo xam ne da nga koy dugal. Am na noo ko bëgg a waxee, da nga ciy jaar nekk di waxtaan ak moom, day xam ne tey dara du xew, moom préparé wul dara, waaye boo préparé bu ne war na koo xam. Booy dox sax daa war a yëg ne tey jii am na luy xew. Booy wax noonu, macha allah tabaarakallah, bu jigéen ju pare noonu lay def. Ki diisul te oyof tooy noonu lay mel. Ki diis nag moom mënta yëkkati sax téléphone di wax kàddu yenn yi, kàddu yi ak ay gàtt. Allo, salaamaaleykum sëñ bi, na nga def? Maa ngi fi. Mu ne la ana sama yaay, nga ne ko mi ngi fi, nangam mu gàtt, du ana njaboot gi, nanga daal di coupé. Foofa kàddu bonheur amu fa, préparation doxu fa, amu leen leen loo leen def ci seen distance ba mën koo dund ba boo leen dajee di ko yëg, amu fa. Loola ñaar ñu rëy bu ñu àndee àddunaay tukki, dañ leen di nettali neexaayu néegu sëy. Macha allah, rëy dina dem yóbbee jigéen mu ñàkk a xam. Masalan am koo xam ne togg na plat bu baax ci kër gi, parfum yu baax la xam, robe yi luxe lay sol, moom lay yor. Am na jigéen ñi bari nañ waaye bokkuñu. Yi mu gis muy jënd moom gisagu ko, waaye rëy naa dem ba ci moom mu laaj ko. Ndeysaan, te fekk kooko nekk koo xam ne boo ko laajoon bu lay expliquer da lay expliquer ba di la ko jëndaaleel. Boo rëyee laaj rek, ndeysaan, mbeddum réer dikkal na la, da ngay réer ba faw. Moo tax jigéen ju yeewu foo ko fekk day dof doflu. Lu ñu wax mu ne yii man da xawma loolu, yow waxal ma dégg nangam ak nangam jooji, yow daal dimbali ma booy dem ma yóbbante la man. Doful de, ñooñi di dof doflu dofuñu. Kon jigéen day nangoo laaj, bëgg a xam lu nit nekk, ma dem na ci lëcc ci sama loxo. Togg bu ñu koy def kenn duma ko nettali. Jigéen lu mu man man togg, bu togg gu mag amee ci kër gi na fexe moom ba féetewoo ca biir togg ga mbana ya. Nañuy roofe ginaar daawoo ko def, nañ koy muusale daawoo ko def, nañ defe ceeb ba daawoo ko def, nokkas ba yaa ngay xool nañ ko defee, boo liggéey booy togg muy normal. Jigéen buy gis di pratiquer, jigéen ji oyof te bëgg, waaye jël rek sa ñàkk a xam daa ciy teg ñàkk a laaj. Rëy nga sax ñu xamal la ne kii mënul lii, ngay dund lu metti di fakkastalu rek. Mbokk yi, macha allah, góor tamit noonu la mel. Góor it gis na loo xam ne bëgg na koo séq ak boroom këram, dégg na ko ci soxnaam ci beneen kër wala ci xaritam, rëy na koo wax na lii nañ ko def, lii nañ ci jóge, lii baaxul, lii ñuy dund nangam ak nangam, moom it rëy na loola. Kon commune, kon couple boobu ñooñu ci li ñuy dund mooy kenn ku nekk yaa ngi réer sa moroom, kee ngi découragé loo moroomam, kee ngay rusalu mbëggeelam. Te ñaar yi baaxul ci sëy. Sëy kenn du ci découragé, sëy bëgg kenn du ko ruusal, danga koy dundal. Boo deful yi nga xam ne mooy dundal mbëggeel nag, la fay tegu mooy mbëggeel gu deñ, ruus. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon daal mbokk yi, ñu xam ne nit ki bu xamul daal nay laaj. Boo daawul xam yu baax yi nga xam ne moom la ñuy def ci biir néeg bi, gis ku ko xam, yeewu te mooy topp ko ba man ko def ko te kenn du la ko wax. Boo daawul jënd, fexeel ba am ba jënd, nañ koy defee nga defee ko.
Boo daawul taalub làmp wala xamoo ca yooye dara, doolal avant sëriñ bi ñëw ornem néeg, xamoo ko, amoo surprise, dawal. Boo ko xamee demal defi ko. Adduna nee fi nekk, kenn jógul rekk xam lépp. Loo xam nit xam na lu ko raw ba jëlub tànkam teg fa. Ka gën a dof nag mooy ka xëy moom di bàgg ci néeg yi mbaa ci perang bi di woy naan man dong la sama borom kër woyal démb. Déet, fekk am na ku jiitu, waaye kooko moom da koo defilewul, da koo denc ne ko dëxin ndax mbiru baatin la. Kon jigéen bu fëggeeb dënnam ne maa moom sama borom kër, da ngay gis ku ko sañ a wax. Kon loolu ba tey gàtt xel la. Ku gàtt xel mooy jort na yow yaay génn di défilé wu ne man mii maa moom sama borom kër. Da nga koy gis fekk na kañ defee ne moomu ko, kooka am na ca point boo xamante ne yow yëggagoo ca, waaye dalaa gën a yeewu nëbb bosam. Nit day laaj te nangoo dégg. Nit day gëstu, mooy saytu, gëstu dara, laaj ko lii fu mu jógee ak nu may def ba am ci, dem pratiquer ko ci sa borom kër, xam résultat ba, kenn dut la ko nettali, nga jàll ci beneen. Mbokk yi, rëy daal buñ ci waxee ci biir néeg bi wala ci biir kër gi, conséquences yi mën a indi dafa bari, waaye dara du ko saafara lu dul oyof. Fexeel ba fi nga toog nga jóge fi. Moo tax boobu duñ ci ñëw. Lu koy saafara moom benn baat la, mooy wàccee sa bopp ba toll ni ñi ñépp toll. Xam ne tamit ab jaamu Yàlla kese nga, doo dara. Kuñ ko wax nga mer, waaye mënoo jël mbubbum rëy di ko sol ba doon dara ci doomi aadama yi, ndax dofu ñu junne jàpp leen. Ku rëy mënta marchal dara. Rëy ci boppam moom la ab jaam méritowul. Kon nañ ko teg ci suuf te fas yéene oyof lool ci bépp fànn, ci jaamu Yàlla gi, ci borom kër bi, ci jullit yi. Boo am dara ba tax ne boo rëyee nit ñi dinañ la ca raamal. Am na ñoo xam ne doo leen gis, lañu am doy na leen. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Macha Allah, sox Seyda Mariam, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di wax groupe bépp nañu ko ñaanal Yàlla dolli ko wér gu yaram, defal ko li gën ci moom, moo ko xam, yal na ko ko Yàlla defal, yal na ko Yàlla sàmm te aar ko te muccal ko. Umu Hasan ñi ngi koy ñaanal Yàlla suñ borom mu sàmm ko, aar ko, muccal leen. Ndax ñun gone yi dañuy tase ak ñoom ci groupe yi, waaye dañ leen di ñaanal, ndax dañ lay fàttali, di la tëralal, toppaat ca teg ca, te ñoom ñëpp a ñàkk jot. Kii nag moom am na boroom kër, yal na Yàlla barkeel njaboot gi. Umu Hasan mi nga xam ne célibataire la nag, xam naa ne moom temps laa xamul kum koy jox fii ne, waaye dafa mel ne am na kuy jël ci temps bi. Kon na ko ñëpp ñaanal Yàlla suñ boroom may ko ku baax, ku ko attan te yërëm ko. Te li ñuy wax fii muy rëy, Yàlla bu mu ko dal. Yàlla na bokk ci jigéen ñi oyof tooy ba mën a leewu seeni borom kër, borom kër yi am borom kër bu oyof tooy ba mën a jël soxnaam nu mu ko neexee. Yàlla nañu Yàlla may ñu doon fowukaay yu oyof, ndax fowukaay bu oyof borom fu mu jëm da koy yóbbaale, waaye cey boo diisee fu mu jëm bala fa, te bu ñëwee danaan la ndax du la jéem a laal sax, ndax attanu la. Kon diis noonu la mel ci doomu aadama. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Di sant bu baax sëriñ, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla kàddu yi yàlla na am njariñ ba ngeen mën koo jariñoo. Loolu lu ci baax ñu santee ko borom bi, waaye lu ci dëng rek ñu daal di ñu koy jéggal incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Suñu soppe Seyda Fatima, macha Allah, jazakumullah xayran Seyda. Waxtaan bi amatina solo lool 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 lool. Yow kay lañ war a ñaanal, yow kay lañ war a ñaanal bu baax a baax a baax. Ñu ngi wax amin ci ñaani, yal na Yàlla nangu ñaani te boole ñu ko. Seyda, macha Allah, yal na Yàlla fayal ñu la, yal na Yàlla may la gudd fan ak wér, loolu lañ lay ñaanal. Yal na Yàlla guddal sa fan, may la wér bu baax a baax, barkeel sa dund, macha Allah. Yow loo fi wax njariñ la, yow loo fi wax rek njariñ la, ndax saa su ne yaa ngi bëgg nit ñi di defaru, saa su ne yaa ngi bëgg kër yëpp am jàmm, saa su ne yaa ngi bëgg nekk ñëpp nekk ci jàmm, saa su nekk yaa ngi bëgg ñëpp rek di dund dund gu normal, macha Allah. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Loo wàcc njariñ la yow, macha Allah. Seyda, wallaay sa wax buñ koy déglu dañ koy déglu ak xol bu sedd guy. Bu ñu gisee sa vocal di wàcc rek dañuy kontaan, ndax xam nañu yow loo wax rek macha Allah ku ko dégg muy lu am solo, loo xamante ni ku ci tegu rek, ah waxuma la kër gu neex rek, waaye sa dund sax day normal, macha Allah. Wax ji dañ koy jiital borom bi subhanahu wa taala, Jiital ci nekk ni nit ki ci kaw suuf, li ko fi indi, fàttali ko ba pare daal di koy wax wax joo xamante ni macha Allah bu ci sukkandikoo léppam daal di normal. Macha Allah Seyda, yal na Yàlla fayal ñu la. Soppa yi kontaanate nañ macha Allah ci yow. Kon li ngay waxtaane muy rëy moom, wax dëgg Yàlla muy loo xam ne comme li nga wax rek, yàlla nañ ci Yàlla musal. Nit ki war na saa su ne muy muslu Yàlla musal ko ci li nga xamante ni moom mooy rëy, ndax coono la, coono la bu dee ci ku góor ki la nekk coono la, bu dee ci ku jigéen ki la nekk coono la, te neexalul dara, mi ngi noonu. Kon yal na Yàlla musal ñu ci incha Allah. Képp koo xam ne sa jikko la nga daal di jéem a defaru, daal di ciy jéem a génn ba set ci wecc incha Allah, te xam ni oyofkat ci la mbégte mi nekk, ci la mbégte nekk daal. Yal nañu ko Yàlla defal. Seyda, ñu delluwaat bu baax a baax di la gërëm, di la sant, di la ñaanal borom subhanahu wa taala ma defal yiw yëpp seen misaan xasanaat, effort yeeg yëpp ñu ngi lay ñaan Yàlla defal la ko ci misaan xasanaat. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.